Mbokk internet yu Feeling Dakar, li gën a fës ci bopp xibaar yi bokk na ci ONG bi di Jamra. Ñoom nag daal dinañu déposer ay plainte yu bëri contre série yi nga xamante ni ñoom ñooy daw jamono ji ci suñu ay écran, muy série Infidèle ak Karma. Buñ fa jógee nag, dinañ daal di wax ci clip bi nga xamante ni nii Viviane daal dina koy génnee, mu nekk lak loo xamante ni daal dina am solo lool. Dinañ wax tamit ci ki nga xamante ni moom moo di Dieyna Baldé. Moom Dieyna Baldé nag daal di woon nañ koy dalal ca télévision Futurs Médias, waaye tamit nag daal di woon na defaat beneen interview ak chaîne bi di Thiey Dakar. Dinañ ci ñëw. Leneen lu ñuy waxtaanee nag mooy doon ki nga xamante ne moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr. Moom nag da doon inauguré autopont bu nekk Grand Yoff. Moom nag ci loolee dafa daal di créer li nga xamante ni moom moo di rassemblement bu ñu tere ñoom. Ci wàllum rassemblement sax, artistes yi ni ki démb rek daal di woon nañ amal li nga xamante ni moom moo di seen ay doxab ñaxtu. Am na ci ay artistes yu bëri yoo xamante ni gisuñu leen fa. Dinañ teewlu nag ay artistes yoo xamante ni ñoom daal di woon nañ fay teew, kàddu ñu yëkkati.
Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Asalaamaaleykum mbokk internet ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Comme ni leen ko waxee woon ca boppu xibaar yi, dañ koy dooree ak ki nga xamante ni moom moo di ONG bi di Jamra. Waa Jamra nag dañoo daal di déposer ay plainte yu bëri ci série yi nga xamante ni moom moo nekk fii ci dëkk bi, muy lu ci mel ni Karma ak série bi di Infidèle. Ba tax na nag Jamra ñoom boobu ba tey nag ñoom lu ñuy daal di xeex rek moom moo di série yooyu noonu dañuy daal di pervertir li nga xamante ni moom moo di société bi. Ba tax na nag moom Jamra moomule ci noonee la daal di defee ay plainte contre série yooyu, di xeex rek ngir valeur yi nga xamante ni dëkk bi daal dina koy am.
Non, ñun ñu nangul ñu lu ñu bëgg. Ñun lenn rek la ñu bëgg, nañ ñu bàyyi ñu liggéey, parce que ay père de famille lañ, ay soutien de famille lañ. Suñu yaay su ñun la ñu yaakaar, suñu papa yi su ñun la ñu yaakaar, suñuy waa gox ci ñun la ñu yaakaar. Am na ñoo xam ne ñun ñoo leen di jox dépense. Boo bëggee dégg dëgg, wax ji dañ koy wax. Am na ñoo xam ne amuñu dépense, ñun artistes yi ñoo leen di jox dépense. Te artistes yi fi teewul ay fake lañu, man maa ko wax.
Non mais dëgg neexul parce que.
Bon, yéen a ko déggandoo comme ni ko El Hadj Keita waxee, nee na artistes yi fi teewul. Bon, El Hadj, nga baal ñu rek. El Hadj, may ñu benn affaire bu ndaw rek.
Poser quelques questions quand même. Non, mais des na. May ñu deux questions rek. May ñu May ñu deux questions.
El Hadj.
Ok. El Hadj, dégg nañ la sànq sax bi ngay daaneel say ay kàddu, nga ni artistes yi nga xamante ni teewuñu fi ay fake lañ. Ci lan nga teg loolu?
Non, déglu ma, xam nga lu tax ma wax loolu? Parce que lu ñuy xeexandoo ñun ñëpp, ñëpp ci war a jóg.
Dëgg la.
Parce que askan bi lañ fi nekkal, ñun ay artistes lañ. Te bu fekkee dañu ibbi, ñoom ñooy njëkk def affiche. Ragaluma li may wax de, góor yàlla la, ragaluma li may wax. Ku ñëwul fii nga ne artiste nga, doo artiste, dégg nga ma.
Buñ fa jógee, dañuy daal di wax ci lu ñeel Dame Amar ak ay ñoñam. Ñoom nag gannaaw bañ leen tegee loxo boobu ba tey nag ci lu ñeel affaire Iba Thiam moomule, ñoom nag ni ki démb lañ waroon jàkkaarloo ak procureur bi, waaye nag dossier boobu dañ ko daal di renvoyé waat ba le 13 janvier bi ñu dëgmal. Loolu nag li ko waral mooy avocat bu partie civile bi moom moo daal di demandé boobule renvoi di maître Seydou Diagne. Waaye nag li nga xamante ni moom moo di avocat wu Dame Amar ak consort, ñoom nag dañoo daal di demandé woon li nga xamante ni moom moo di liberté provisoire pour seen ay clients, waaye nag juge bi dafa daal di dàq boobule demande. Kon nag ñu ngi xaarandi boobule procès niki le 13 janvier bi ñu dëgmal. Buñ fa jógee, daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Dieynaba Balde. Moom Dieynaba Balde nag coowam ba tey ji sénégalais yi ñu ngi ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax nag mënul toog ci ab interview te revenirul ci boobule coow. Ba tax na nag moom invité woon nañ ko foofu ca télévision Futurs Médias. Moom nag daal dafay yëkkati ay kàddu, dañuy daal di teewlu boobule vidéo.
Mais est-ce que teel a mature tam du tere yow nga kii nga bañ a dund sa enfance? Parce que quoi qu'on puisse dire, xale nga ba léegi, xëcc maturité bi de trop, est-ce que du doo toog ba après nga ne man dunduma sama enfance lu bari?
Non, du loolu de, mais xam nga instant lépp damaa war a reyante en fait pour gën a mature, parce que damaa am nawle léegi. Comprendre nga? Donc bu dul dara damaa war a xool ci moom.
Moo pour gën a dem de la moo lay booster.
Tu pleures, Mado.
Moom moo xale bi yëpp a ngay jooy di.
Daf ko yërëm en fait.
Li ngeen di def.
Mado bu kii ñëwee ba tey mu ngi bëgg a jooy.
C'est vrai, parce qu'en fait dafa am loo xamante ni mënul ñàkk. Comment tu as vécu coow yi fi amoon, nga nekk xale, tàmbali sa carrière, comment tu as vécu ça? Parce que man ak yow ba tey gisante wuñu. Comment tu as vécu ça?
Ah, métti woon na trop moom. Franchement métti woon na, métti boo xamante ne mooy loolu daal. Mais dama ci gëm Yàlla. Ah, sama yaay soutenir ma si, sama waa kër, sama famille bu baax baax ak sama entourage moo tax ma génn si, parce que maa xam ne ni que lépp lu Yàlla dogal par force nga jaar si. Donc boo gëmul Yàlla rek du baax. Voilà.
C'est vrai que suñ la entouré di nga si génn, mais boo toogee yow kese ak léegi internet bi ni mu mel, nit yi mun commentaire, mun wax loo xam ne xamuñu si dara, nan nga doon def yow boo toogee ba wéet? Parce que ak lu ñu la munti soutenir, y a des moments yoo xamante ne tu restes seul quand même. Est-ce que da nga doon craquer jooy? Est-ce que da nga doon waxtaan ak sa bopp, defal sa bopp? Naka nga doon def?
Bien sûr, métti woon day métti woon na trop, parce que ñu topp la benn moment boo xamante ne chaque jour, chaque jour ci yow la ñu nekk, nga nekk ci yenn situation yi, xam nga day métti trop. Mais man je suis brave quoi, parce que bugguma woon sama waa kër, sama yaay fragile mu may gis may jooy wala ma am lu ma metti. Ba tax na saa yu ma ko xoolee man damay reetaan. Voilà, au contraire ñoom ñoo doon jooy, nekk fii di stress, mais man maa leen doon, xam nga, di leen animer en fait. Mais su ma toogee man kese daan naa am lu ma metti, mais du ma nangoo am lu ma metti, du ma nangoo wéet. Damay nekk tout le temps ak ay nit di reetaan, di kafoore, nekk sama bopp.
Yan leçon nga ci tiré ci sa passage boobu? Yan jàngat nga ci am, surtout li nekk sa kanam?
Dama xam ne ni que àdduna lépp loo gis day jeex, te ci lépp looy dugg danga cee war a def nànk rek. Voilà, nga ñaan Yàlla, Yàlla suturaal la si, parce que du dara, man passion rek moo ma dugal ci musique, du dara. Donc su ma sañoon tey dara du ñaaw sama carrière, damay nekk nit normal comme ñëpp ba bàyyi. Donc lii bu amee man dama koy nangu te dama ciy fier, parce que tey rusuma wone sama doom fenn. Fu ma ànd ak moom man ñëpp xam nañ ni kii sama doom la. Donc dama ciy sant Yàlla bu baax a baax ak sauvé bi ma Yàlla sauvé ci affaire bi, ma garder ko ba mu juddu. Ma ci sant Yàlla bu baax.
Stress.
Voilà.
Nekk enceinte ak stress àndul.
Bien sûr.
Mais il y a des choses yoo xamante ni am na ci kër yëpp, am na ci koñ yëpp, mais dañ ko baal ñenn ñi quoi. C'est ce qui est quand même.
Mu relancer la un peu, parce que xëy na, comme on dit, yenn saa yi dina am loo dund mu nekk couteau à double tranchant. Tey nga jóge ci, xëj na même su fekkee dina ci am lu la naqari, à un moment donné dina am xëj na fu mu la mën a yóbbu. Mooy revenir un peu ci li Mamadou Ndiaye waxoon sànq, di nga ci war a mën a tirer ay leçons pour xëj na am yenn faux pas yoo xamante ni sûrement dootu la dalati. Mais est-ce que xam nga booster bi mu lay booster, est-ce que yow tu es conscient de ba fan la sa passé mën a yóbbu, wala lan la sa passé mën a yàkkalaat?
Propulsé en fait actuellement.
Waaw, comme que dama nekk xale doon way commencé, parce que defaguma fi dara, benn single rek laa génne woon. Yàlla def lii teel ma dal, àdduna bi yëpp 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 yëg ko. Tey fu ma romb dinañ ne kii Dieyna la, lii ak lii. Après loolu mooy ñëwaat seen bopp yi quoi. Mais bon, may na ma du lu ma gënaloon, maanaam ma siiwee noonu en fait. Bëggoon naa siiwee ci beneen côté, mais aussi ba tey Yàlla baax na, parce que ñëpp xam nañ ma ci. Donc léegi def lu nice rek, gën a liggéey, am fulla am fayda rek lay def, mais nit ñi xam nañ ma.
Yan retour nga am ci woy bi?
Ah, retour yu baax, gars yi soutenir nañ ma ci torop, sama fans yi, nit ñi, waa Kolda, sama mbokk yi tamit soutenir ma nañ ma ci bu baax baax. Xool naa commentaire yi, commentaire yu baax la, parce que tamit nit am na fooy toll. Man merewu ma ñi doon wax lu bon ci affaire bi. Am na fooy toll Da ngay, waaw, da ngay wax loo xamante ne xamoo ko, maîtriser woo ko, mais bu ñëpp xamoon kenn du wax lu ñaaw.
Sa bopp.
Léegi da nga am staff, am nga ñuy nekk sa ginnaaw di la encadrer sur le plan musical surtout, di la gën a jàppale nga gën a mën a dem ci kanam?
Bien sûr, ñu mel ni sama frère bi Ali Balde, ñoo bokk ndey ak baay, donc ñooy ànd fépp, ñooy nekk fu nekk. Bril aussi dañuy liggéey, ñooy collaborer, fu may dem daf may yóbbu.
Xam nga mu ngi may jàppale bu baax a baax sama carrière aussi.
Génnee nga album bi ci période bu difficile pour woykat yi. Naka nga mën a def pour génn ci? Parce que clip bi da ngay dépenser, après di nga am ay vues sur YouTube et tout ça, mais amul album bu ñuy jënd, amagul fooy jouer.
Waaw, dañoo organiser wu rek ak Bril ak sama waa famille, parce que man sama famille ñoo ma nekk di jàppale, xam nga, ci lépp. Donc moo tax sonn ma ci bu baax a baax. Ñu def moom mu def son bi, ñu réaliser clip bi nu mu gën a
Loo xalaat ci manif bi ñu bi ngeen bi artistes yi doon waaj a def te ñu permettre ñu leen ko tey la?
Mais dina am sax.
Dina am. Di nga dem.
Nee nañ même sans accord bi day am.
sans Autorisation dañuy dem. Yow da ngay dem wala doo dem?
Damay bañ ku ma lif.
Dangaa yor bébé de.
Wax nga dëgg.
Mais maa ngi koy dund ak ñoom, di ko partager ak ñoom. Juste affaire bi métti na trop, mais bon, ñu jéem a tamit respecter mesures yi pour affaire bi gaaw fi jógee quoi. Ñëpp nekk ci jàmm, parce que du artistes yi rek la laal, ñëpp la laal, parce que ku nekk sa liggéey tamit mooy loolu. Restaurant yi yëpp tëj na, affaire yooyu. Donc may ñaan Yàlla rek mu ñu xeex ko mu jóge fi gaaw. Te ñoom tam ñu dal, ñu def nànk rek, ñu xam ne nit ñi terewul leen ko pour dara.
Dañ leen ko tere pour de bonnes raisons.
Waaw.
Merci Dieyna, on est content. Ban message ngay jox sa fan si sénégalais yi, gars yi nga xamante ni ñoo lay béggee?
Waaw, di leen wax ñu xaar ma rek, gën maa soutenir, xam nga ñu.
Bon, on comprend, c'est pas grave. Ñu jeexal ak anniversaire yi. En même temps, dernier joxe, sama dernier joxe ak yéen léegi nii. Ay bu fi jooyaa.
Nee na ba yow.
Courage. Bàyyi jooy bi, bàyyi jooy bi. Boo jooyee damay jooy.
Mado, yow yaa ngi
Boo jooyee damay jooy. Mado ngi rey boppam di. Ah, dama lay boole Amina Poté de, sa yaay Amina Poté. Ah, sa yaay, da nga bëgg sa yaay Amina Poté ñëw nax la. Arrête de pleurer, Yàlla baax na. Arrêtez de pleurer. Te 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 ta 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 dina la bo waa jërëjëf.
Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo, moom Dieynaba Baldé. Ba tey dañuy desandi ak moom sax ak beneen interview boo xamante ni daal di woon na koy defaat ca ci Dakar. Moom nag Dieynaba Baldé daal dina yëkkatiwaat ay kàddu foofee di àddu ci li nga xamante ni moom moo di mbir moomee, ñu daal di koy teewlu.
Comme mag yi quoi.
Non, jeunes yi ñoo ngi demalante, ñoo ngi déggante. Xam nga ñoo gën a mën a partager sama yëf sax su ma ko génnee, ndax ay nit yu baax lañ. Ku ci mel ni Soxu Bébé Jëy laa, ñoom ñëpp ñu ngi déggante. Amuñu, ah, man de duñu samay concurrence am.
Nee nga amoo concurrence. Yaa ak Abiba début bi moom comme cere ak soow. Ngeen doon ànd def seen yu baax, léegi yéen a ngi déggante ba tey?
Abiba, non, dégganteeguñu, dégganteetuñu ah.
La moo tax déggante wala?
Dara, temps bi la rek. Mais xam naa suñu waree déggante dinañ déggante.
Loolu du tontu de. Non, non, non.
La moo tax?
Non nag ma naan lii moo tax déggante duñu. Xam nga histoire bu fi am, yow yaa ko wax sànq. Jàpp nga ne nee nga ndogalu Yàlla lu waroon la am na, jàll nga. Tu as la famille qui t'a supporté et qui t'a aidé à dépasser ce stade là. Donc tey xëy na jàll boobu noonu, loolu ci la war a bokk ba yéen ñaar ngeen melaat xëy na ni ngeen meloon.
Xam nga yow am nga say xarit ak say nit yoo xamante ne xamante ngeen. Incha Allah bu moment bi ñëwee dañ koy def. Fii ñun dañuy way di day way may way, n'est-ce pas? Donc bu ñu ko waree def dañ koy def.
Bu ñu fa jógee, ñu wax ci ki nga xamante ni moom moo di Viviane Ndour. Moom Viviane Ndour nag daal dina génnee ab clip bu bees boo xamante ni macha Allah la ñuy daal di wax rek, ndax nag clip bi rafet na lool. En plus thème bi nga xamante ni daal dina koy développé rek nekk na loo xamante ni daal dina am solo lool. Son bi nag mu ngi ko duppee Rëcc Naa. Mbokk internet yi ñu doon bàyyi xel fii ci Feeling Dakar, cant ak ngërëm ñeel na leen. Di leen andiloon ci ay xibaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i xibaar.